Auzu billahi samiil alim albaaxil xadim min asheytaan rajim. Bismillahi, barke borom Touba. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu yu mel nii, di dundal koor fii ci maktabatu Cheikh Khadim Daaray Kaamil. Tey ñëw ci seen juróom-ñetteelu fan di 30 mars 2023, di ñëw ci thème bu am solo rek boo xam ne jamono da ko laaj, mu mel ni la sorcellerie et la charlatanisme au Sénégal. Ñu war cee ànd ak sëñ Mbàkke Abdourahmane, fi mu war a feggool jotaay bi nekk sëñ Seexuna Njaay. Kon bu ko defee rek, comme ni ñu ko baaxoo amale ci waxtu yu mel ni, dañuy invité benn école. École bi ñu invité nag mu nekk école franco arabe sëñ Seex Mbàkke Daaru Rahman, directeur bi nekk sëñ Baykan. Xam naa ci tout ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey fii Daara Kamil, ñi ngi sant bu baax sëñ Mbàkke Abdourahmane ci taxawaay bu am solo yi muy taxaw fii ci daara ji di ko ànd ak ñun. Xam naa di ko sant bu baax ci turu sëñ Moustapha Niasse mi nga xam ne moo jiite daara ji, ndax wax dëgg Yàlla am depuis bañ dalee def conférence booy tey, saa bu ñu ko wootee day ñëw ànd ko ak ñun. Kon loolu ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom gën ko defal kàttan, gën ko defal ak wér, ba li mu bëgg ci liggéey bi mu eggale ko. Xam naa pour njëkkante waxtu rek, dañuy jox modérateur bi sëñ Seexuna Njaay mu commencé liggéey bi. Sëñ Seexuna, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyu bi lislaam, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Di jiital ci nuyoo bi ak ci ziar bi Mawlaana al Xalifa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan suñu boroom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mbooleem li mu bëgg a liggéey ci ëttu sëriñ bi mu def ci lu kawe njortam. Noonu lañ koy jàllalee ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Di leen dalalaat bu baax a baax ci barab bi nga xam ne mooy maktabatu Cheikh al Xadim, nekk barab boo xam ni barabu gëstuwaayu xam-xam la, waaye barabu tasaare xam-xam la, ca loolu moo ko tax jóg. Ba tax na ni ngeen ko xamee, saa yu nekk dañ ciy amal yëngu yi xam-xam, rawatina bu koor gi ñëwee, ndax dafa nekk weer woo xam ne weeru alxuraan la. Kon mboolem xam-xam boo xam ne day balloo ci alxuraan day baax ñëpp fi tasaare. Ci njiital Sëriñ Moustapha Diatara, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci barab bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndal. Bu ko defee, tey jii ci thème yi ñu daan tànn, dañoo tànn benn thème boo xam ne am na solo lool, yitte ni jullit ñi, donte liñ koy gis ci ëtt bi, ci saaxa bi bariwul lool ñu koy waxtaane, waaye toll nañ foo xam ne ëpp naa bàyyi. Ñu koy tënkee ci arab as-sihr wa sha'wada fi Sénégal, li ñu tuddee njabar ak li ci aju, muy mboolem ñeengoog yi ci aju. Xam naa sëñ bi dana ñëw leeral ko incha allah ci Sénégal, mooy njabar ak li ci aju. Xam ngeen ne njabar nag dafa nekk lu doy waar, lu garaaw garaaw ci lislaam. Suñ borom tëkku ci, waaye tamit yonent bi alayhi salaam ci ay xaddis yu bare bare mu koy wat ndikuloo jullit ñi, ba nit ku ko def moom bu la génnewu ci diine tamit dañ la xañ tiyaaba yu bare bare. Doy ñu sëkk bu ñu yemoon ci aaya bi ñu suñu borom yi wala yuflihu saaxiru xaytu ata, loolu rek doy na sëkk ngir ñu war ko wattandiku, waxuma laay li ci yonent bi alayhi salaam wax. Bu ko defee, kii ñu war a defal waxtaan woowu muy Sëriñ Mbàkke Abdourahman, comme ni ko Sëriñ Fall waxee, moom ni ñu koy faral di waxee rek, ghaniyun ani taarif, maanaam aajowul fu mu teew ñu koy xamle, ndax xamle na boppam ba noppi. Ci lislaam wala ci arab dañuy faral di wax ni tawdihul waadihaat minal faadihaat, boo fekkee lu leer bu noppi nga koy jéem a leeral, soo méttu da ngay gën a lëndëmal. Kon Sëriñ Mbàkke Abdourahman mu nekk koo xam ne yëngoom yépp ci xam-xam ak ci tasaare ko ci la jëm. Kon tey jii am nañ mbégte lool di ànd ak moom jotaay bi mu jëm ci njabar ak yi ci aju ci Sénégal. Sëriñ bi nag incha allah ni mu fas yéenee tërale waxtaan wi, ci njëlbeen gi dañu xamal lan mooy njabar, ndax mbir bala nga koo mën a mattandiku wattandiku faaw nga xam ko. Kon ci njëlbeen gi dañu indi li nga xam ne mooy xamle njabar ba ñu xam ko incha allah. Ginnaaw bi tamit mu indil ñi àtte bi nga xam ne moom la ci lislaam gàll, lan mooy àttem njabar. Bi loolu jàllee tamit mu indil ñi njabar ñaata xeet la am, ay façon yi njabar, incha allah dañu ko indil. Door a tëjee ci jeexintal yi nga xam ne moom la njabar di def ci nit ki wala di ko def ci société bi. Kon ngir bañ a guddal rek, dañuy jox sëriñ bi, bu ko defee mu tàmbali waxtaan wi, di ñaan suñu borom defal ko tawfiq ba mboolem loo xam ne bëgg nañu koo jariñ ci waxtaan wi mu jariñ ñu ko, ñu nit suñu borom defal ñu tawfiq ba mboolem luñ ci déggee ñu jëfee ko ca topp ko. Kon ñu jox sëriñ bi incha allah mu tàmbali waxtaan wi, bismillah.
Sheytaan rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikhouna, maa ngi lay nuyu di jaara ci yow di nuyu mbooleem mbokk yi fi teew, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk ak béréb bu tedd bi ñu nekk. Di nuyu baax ak di siyaare nag Sëriñ Mouhamadou Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy kilifa béréb bi, ànd ak njaboot gi di dundal barab bi ci anami dundalin yu am solo yi. Maktabatu Cheikhul Xadim këru xam-xam la, kon ku fay daje di waxtaane xam-xam yaa ngi def lu jaadu, yaa ngi def lu rafet loo xam ne ku xam ku ne dana xam ne yàlla na. Kon ñu ngi leen di siyaare ñëpp, di leen ndokkeel, di ñaan sunu boroom gën leen a dëgëral, gën leen a taxawu. Di nuyu it mbooleem boroom xam-xam ak jàngalekat yi fiy teew yépp wuy si woote xam-xam bi, waaye di nuyu it gan ñi fi ñëw jóge ci daaray xam-xam ànd ak seeni njaatige, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tomb bi sëriñ Soxna wax nga ko léegi, mbokk yi dañoo tànnoon ñu waxtaan ci njabar. Njabar nag li waroon a am bu amoon kenn du ko waxtaane ci béréb bu jullit, béréb bu ay jullit dëkk, rawatina suñ béréb bii nga xam ne bañ koy sanc moom ngir lislaam ju sell la taxoon. Maanaa li war a am mu amut ba mu dem feeñ fi bañ ba doon jafe-jafe bañ war ko waxtaane. Waaye li jaadu woon dëgg-dëgg moo doon lu ñuy dégg, ñu naan am na ay dëkk sàngam yu ñuy def ay njabar, ñu naan loolu mooy lan. Dëgg-dëgg dayam foofu la toll, ak doyadeem ak ñaawam ak bonam foofu la àgg. Kon bu duggee ci société bi rek lu jaaduwut moo ci dugg. Lu mat a waxtaan nag la, ndax li ci aju daa bari, dana génne sax nit ci diine, dana yàq lu bari ci société bi, yàq pas-pas, di yàq diggante nit ñi, di yàq koom-koomu réew. Kon lu bari ay lor la, lu mat a waxtaane la ngir yooyu. Waaye nag dafa tasaaroo yi nag. May faral di wax ne bu ñu doon wax njaay mi gën a jar ci njaay mi jamono ji mooy njaayum njabar. Ñi ci yëngu waxtu wu ne ñi ngi am ay clients yu leen di seet si, façon client bu ne it nag dana ci am, ñoo foog ak ñoo foogul, ñoo ko weesale woon ak ñoo xam ne jàppoon nga ne ñoru leen. Kon lu doy war la, lu mat a teg ci kanam waxtaane ko la. Kon xëy na mbokk yi loolu moo tax ñu tànn ko. Njabar nag buñ ko bëggee xamle, boroom xam-xam dañ cee wax ñaar. Mooy am na xeetu njabar woo xam ne moom ay pexe la, ay pexe la, waaye du lu am. Say bët la ñuy gëlëmal, ak it ñoo xam ne dañoo gaaw lool ci seen loxo, li ñuy tudde xifatul yad. Mën nañ laa wan loo xam ne nañ la koy wane demewul noona, waaye yow booy xool da ngay jàpp ne lii nii la demee. Loolu tax na am ci borom xam-xam jàpp ne njabar amut, ay xayal la rek ak i jeneer yoo xam ne ñeen na koy def ba tax, waaye fil xaqiiqa doonu lu am. Loolu daa am xeetu njabar bu mel noonu, waaye nag njabar dëgg-dëgg am na moom, te it day am jeexit. Fa ida xibaaluhum wa isiyuhum yuxayyalu ilayhi min sixrihim annaha tasaa. Loolu misaalum njabar mi ñu njëkk a wax la, nga xam ne bañ defaree seen bagage dañoo won nit ñi mel ne luy dox la, te fekk doxut, seeni bët moo ko jeneer, waaye ñoom foofu fa mu toog jóguñ fa. Loolu ñeengukat yi dañ koy def, dañuy tudde ñeengu fii, say bët lañuy jaar, lañuy def bu mel ne liñ lay wan bokkut ak li ngay gis. Loolu lu ñu xam la. Am na ñoo xam ne seen loxo moo gaaw gaaw boo xam ne dañuy teg dara ci sa loxo ne la xoolal, nga xool ñu bank ci sa kanam.
Waaye ci diggante biñ naa la maa ngi koy bank, fexe nañ ba sam xel dem bañ sànni ko. Bi ñuy bank bankuñu dara. Buñ toogee dafa ñu def jékki-jékki tàllaa ko doo gis dara, nga ne anam bu ñu yóbbu naa ko, jinne ji yóbbu na ko, yóbbu dara. Yow lañ jàpp ko sam xel. Parce que yooyu ci pexe yee ba tax ñu bari jàpp ne njabar amut, waaye am na yu am, waaye yooyu benn la ci. Beneen xeetu njabar bi nag moom ay xarfa foofu la, ay jat la, ay yu ñuy fas ci ay wëñ wala ci ay mbir, ay béjjën. Waaye yooyu nag day jeexital moom, di feebarloo nit, di yàq am xelam, di rey nit sax nag, di tàggale ñaar ñu àndoon, di fekk ñaar ñoo xam ne sequñ dara ñu taqale leen bu ñoo tàggooti, di dëddale, di naawtal yu bare bari yoo xam ne xeet la day jeexital bañ di ko gis. Loolu njëb lu am la, loolu lu wér la. Li Alxuraan wax ne wa min sharri naffaathaati fil uqad, da koy dëggal. Ñi nga xam ne dañ daan njabar doon ay jigéen nga xam ne ay wëñ la ñuy yor di ci fas, di wax ay di jat ay jat di ko ci def ngir jàpp ay nit. Loolu bu dee ahlu sunna wal jamaa nag liñ gëm mooy njabar lu am la, mooy maanaam wu lañ gëm ñoom. Doonte li wér nag mooy ñaar yëpp daa am benn façon boo xam ne moom ay xayaal la ak i pexe, am ci boo xam nag xaqiiqa la boo xam ne li muy araam araam nag lu am la, day jeexital. Fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Ñaari malaaka yi ñëwoon ci Babil fekk ak njabar tasaaroo ba xàmmeetuñ njabar gi ak waxyu, ci leen Yàlla yebale ñuy wan nit ñi lu def ba mu jàpp ne waxyu la, ñu xamal ne la njabar dong la dara mi ngi nii. Nga xam ne kuñ doon jàngal dañ la wax ñun fitna lañ, fala takfur, waaye teewut nit ñi fa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Kon ñu xam ne lu xaqiiqa la, ndax jàng nañ loo wax bu ñu fekk ñaar ñu ànd seen diggante dara nekku fa, ñu xëy xëy dëddale leen ba kenn mënutee jubloo ci sa morom. Loolu lu wér la. Moo tax suñu borom di santaane ñu ci muslu, di ko moytu. Ay xadis yu bari Yàlla ngi suñu borom yonentu alayhi salaam mi ngi ci ñaan Yàlla musal ci ayu njabar. Boo demee ci mbindum sëriñ mag bi it radiyallahu anhu fes na ci lool, mu ñaan Yàlla musal ko, musal njabar gi ci njabar. Matlabul Fawzayni loolu bari na ci lool. Ayu ab saaxir nga wa charri am na ca seen diide, wa charri sixrin wa charri xalqi insihim wa ma jinnihim. Kon day wane ne lu am am la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Ak lu mën a xew nag mi ngi bokk ci bàkkaar yi gën a mag. Loolu mooy bàkkaar bu mag la. Te bàkkaar bu mag mbokk yi li tax moo tax moytu mbooleem li ngeen dégg ñu koy wax ci baax ne ku ko def Yàlla jéggal la see bàkkaar. Ramadaan mi ci la bokk. Man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Yooyu ñuy wax yépp ne ku ko def ñu jéggal la see bàkkaar, bàkkaar yu ndaw yi moo tax ñuy wax. Waaye bàkkaar bu mag moom yu baax yi li ñuy baax baax mënu ko far. Nga xam ne moom tuub rek mooy tax ñu jégal la ko. Njabar mi ci la bokk. Kon loolu doy na ko bon. Bokk ci bàkkaar yi gën a mag te it nag di sabab ak kéefër. Mën naa yóbbu ci nit ak kéefër. Nit dana ci àgg foo xam ne day mujj weddi Yàlla. Aw yoon la woo xam ne it dañ ci jaar ngir yàq. Bari na tey lu yàqu ci àdduna, ci ay alal, ci ay bakkan, ci ay relation, ak njabar a ko yàq. Moo tax lislaam am ci taxawaay bu leer naññ boo xam ne moom dafa xaraamal njabar, araamal jàngu ko, araamal jàngale ko, araamal faje ko, araamal fajoo ko. Njabar kenn du ko jëfandikoo ci dara. Doonte léeg-léeg ñu jàpp sax ne ku njabar nga bëgg koo faj da ngay dem njabar lu déedéet. Njabar njabar du ko faj. Dafa araamal lépp lu ci aju, ndax li muy yàq ak wéradi ak yaram mu loru moo ci gën a néew, ndax pas-pas la jiital ci yàqu, te pas-pasu jaam bi boo xasee yàqu léppam yàqu na. Moo tax mu doy waar. Lislaam it addu ci anam goo xam ne bëggut mu dem ci xeli nit ñi, yàq xel yi ba dootuñu xalaat. Ndax fi ne fu njabar tasaaroo xel nopp foo jëfandi jëf. Fi ne ñi gëmu njabar dëgg-dëgg bu ñu wéradee boo leen waxee dem nañ ci ñi faj sax dañuy jàpp ne wax Lii du woppi docteur lañ lay wax. Te bari ci yoo xam ne day dem bu ëppi loxo par buñ demee lor am ci fekk buñ teeloon dem gàllankoor yu am rek la. Waaye dañoo yàq bopp nit ñi ba jàpp nañu li am ci àdduna lépp njabar yee, kon lu fi xew ñooma, kon ñoom dong ñoo ko mën a faj. Day yàq am xel, dootu xalaat. Sabab yi nga xam ne it Yàlla daa bind nit ñi ngir ñu ciy jaar pour àgg fi ñu jëm, njabar da ko yàq. Xam nga wolof fii ngay dégg naa la suuf bu sutantee dañ ko jal, maanaam gëm nañ ne kenn ku jekki-jekki dem góorgóorlu ba tiim nit ñi rek du Yàllaa ko dogal nga góorgóorlu, daa am foo jaar. Loolu ba baaxut, day jàpp ne kon sabab amut. Ah, loo gis rek du neen dal. Buñ gisee soxna ci biir këram, borom këram fonk ñu jàpp ne daa am fu mu jaar ak moom, da ko fas ci ab ci lafu siram la ko fas, daa am ku koy defal nangam. Buñ gisee ab taalibe bu ànd ak sëriñam mu fonk ko xeji fa, ñu ne xalima fa jaar. Yooyu yëpp dañuy mu jàpp ne kon sabab amut, te fekk nit ñi dañuy sabablu, boo jaaree fi nga war a jaar am li nga war a am. Waaye gëm njabar day dem ba yàq xel nit ñi, dootu xalaat, dootu bàyyi xel sax sabab yi, dugal nit ci ay njaaxum yoo xam ne am na ñoo xam ne alal bëgg ko am jaral na leen. Mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakin shayatina kafaru. Ñooy doon la wax yuallimuuna naasa sixra wa ma unzila ala almalakayni bi babila haaruta wa maaruta wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur, waaye fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna almari wa zawji, waaye nag wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah wa yataallamuuna maa yadurruhum wala yanfauhum. Nga xam ne kon lépp lor la, ay nit dañ koy jàng waaye lépp lor la. Moo taxoon it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen moytu juróom-ñaari bakkaar yi nga xam ne day alake, day alak nit. Am kuy lim bokkaale la jiital, bokkaale Yàlla bi nga xam ne bakkaar la boo xam ne Yàlla du ko baal kenn, ku ko deyaale sawar la jëm, kenn mënu ko romb, waaye njabar la ci teg. Kon ngeen xam degere njabar fi mu àgg. Bokkaale Yàlla la njëkk a tudd teg ci njabar. Ba mu waxee ne ijtanibu sab'al mubiqaat, qaalu ya rasulallah wa ma hunna, qaala ashirku billah wa sixru wa qatlu nafs allati xarama allahu illa bilxaq wa aklu riba wa aklu maal yatim wa tawalli yawma zaxf wa qadfu almuxsanaati almuminaati alxaafilaat. Kon foofu li ñuy war teg suñ kanam mooy ndekk njabar ba ñuy lim yi gën a ñaaw, gën a bon, gën a dansé ci nit, bokkaale Yàlla lañ jiital teg ko ci. Kon jàppal ne kum ne ci moom it fu bokkaale mujj lay mujj, bu ko tuub ba dee sawar la jëm, waliyaasu billah. Kon loolu mooy mbiram. Moo taxit boroom xam-xam dañuy wax ne ab saaxir, képp koo xam ab jabar la. Léegi sëriñ Cheikh naa juñu ne ko li Alxuraan wax ne wala yuflihu saaxiru xaytu ate, loolu doy na ñoo xam ne amul solo, maa du texe mukk, fu mën a jaar du texe. Boroom xam dañuy wax ne ab saaxir saa bu ñu ko jàppee fekk mu doon làqtu di defu njabaram di loolu nuñ bis bu ñu ko jàppee dañ koy rey, bu nee tuub naa kenn du ko nangu, dañ koy rey. Loolu nag mooy ki làqtu di ko nëbbu di ko def. Waaye bu dee ku ko fësal nag ne ci bitti, kooku moom atteb zindiq la, dañ koy tuubloo ñetti fan, bu tuub ñu rey ko. Bu ñu koy rey reyu kéefar lañ koy rey, bu noppee dañuy jàpp ne yéefar la, alalam kenn du ko miraas, dañ koy yóbbu baytimaal, ndax kooku nekkatul jullit. Li tax loolu doy waar mbokk yi mooy bu ñu seetloo fi ne njabar ñi koy def ñi ci ëpp léegi ñu ngi ci tasukaay xabaar yëpp, di jaay seenum njaay, di woote, di wax lu ne ñu mën nañ ko. Li gën a doy waar mooy tur yi leen di wooyee maaman. Loolu moom turu bokkaale la, Yàlla rek mu man, waaye ñoom lañu tuddee ay maaman lañ. Ko day wax ne moo man nangam, di woote xam xay bu di ko bàkkoo. Léeg-léeg nit musiba dal ko, ñu am kenn ku gaaw ku ne mën a ñaaw téef la yam. Ñooñu loolu nit ku ko def te gëm ko, kooku yëf la.
Moo tax dañuy wax ne ñu mel noonu bu ñu leen jàppee ñoom dañ leen tuubloo 3 fan comme sindiq, bu ñu tuubee bàyyi leen, bu ñu tuubul ñu rey leen, waaye bu ñu leen rey nag dañuy jàpp ne yéefar la ñuy rey. Loolu day wane lu garaaw a garaaw la mbokk yi, lu mata moytu la. Kon loolu mooy njabar. Bari nag ay façon lool, façon yu baree bari la am yoo xam ne bu ci nekk mat naa xam, mat naa moytu. Waaye nag day mel ne ci ñaari xaaj la séddale ko, ndax njabar ñi koy def dañuy am ñeneen ñu ñuy làqutu ci seen ginnaaw, ñu leen di dimbule ngir ñu mën a def njabar gi. Am na ci ñoo xam ne biddiw yi la ñuy jëflanteel. Dañuy wax njabar ga xaw a xam ca woon ca Babil, dañoo wax ne ñoom jaamukati biddiw yi ñoo ko daan def. Ñoom dañoo gëm ne biddiw yi dafa am ay jeexital ci kaw suuf, heure yi ñuy fenk, heure yi ñuy suux, yooyu yëpp daa am lu muy def ci am sens ak ñàkk sens, ak nga xam ne ku dajeeg moom ne la yow sa mbir baax na, boo dajeeg beneen ñu la yow sa mbir baaxul. Ñoom dañuy wax ne biddiw yooyu nag daa am ay couleur yu ñu bëgg, bëgg ay xet. Moo tax nga gis jabarkat dëgg yi faaw da nga leen dañuy fonk rawatina lu xonq wala lu ñuul, dañuy fonk xeeti cuuraay yoo xam ne it doo xam lu mu doon, parce que yooyu dañuy irda seen ñi ñuy jaamu ngir bëgg ñu nangul leen ba li ñuy wut ñooñu mën leen ko may. Nga xam ñaare fa fekk ab jabar du nekk nitu ordinaire ni doon nit rek toog sol ay yére yi baaxu nit baaxoo sol, faaw ko nga fekk mu ràngoo yu bari ne ci néeg boo xam ne ay seetu yu bari fa, nga xam nga jinne dafa bëgg seetu, dégg nga, ay wërale ko ay bëjjën yu sox, ay petaaw, ay nangam yu bari yoo xam ne yenn yi sax ay pexe la waaye bariwul jeexit. Loolu benn la ci ñoo xam ne dañuy jëflanteeg biddiw yi ngir am lañu bëgg. Yooyu nag ay façon la. Am na ci yoo xam ne moo wax lu jafe la, li ñuy tuddee ab saaxir ak ki ñuy tuddee sëriñu lasaraar, xàjjale leen lu jafe la. Bu fekkee am nañ xàjjale lu jafe la. Xëy na léeg-léeg yéene ya ak jëfe ya, man naa am na koo xam ne moom lu baax lay def, du lor kenn, du nangam, waaye adawaat yi jëfandikoo moom nuróol nañ ko lool. Bu defee def ci ay tur, adat ko, wax ci ay wax ne la boo ko jëfandikoo nangam faw nangam am. Loolu am na ci ay façon. Am ñoo xam ne dañuy topp moom yëngutu yi aflaag yi, heure yi, heure yi, heure sàngam daal bis boo ci jëlee aw turam talsam ko nangam nangam yoon dañ la jural nangam. Ñenn ñi xool manazil xamar 20 manzil ak juróom-ñett yi mu am. Ñenn ñi li ñuy tuddee ilmul xaraf lañ koy def, ay xaraf lañuy tur, ay tur la ñuy jël di ko calcul, di ko lënkaleeg biddiw yi ngir mu jox la ay résultat. Yooyu yëpp ay façon la yoo xam ne nit ñaa ngi koy jëfandikoo ngir da ci wut ay client, waaye di ci am ay client itam. Day fi mel ne nag li tax boroom xam-xam di wax ne njabar googu kéefër la, mooy ñaare ñu ko def dañuy jaamu biddiw yi. Fi bari na lu ñuy mel, ay couleur yu ñuy yor ak tasarrufaat yu ñuy def ak yenn waxtu yu ñuy génn, maanaam jaamu biddiw la ñu jublu. Dañoo jàpp ne waxtu yooyu ak melokaan yooyu ak xet yooyu biddiw yi dañ ko bëgg, arwaax dañ ko bëgg. Su ko defee nag ñu leen irda di leen jaamu ci anam googu ngir ñu mën a am seen cofeel ba lañ bëgg ñu defal leen ko. Léegi nag ku jaamu lul yàlla dina bokk, kooku yéefar la. Waaw. Ñi ñu tudd alkildaani yin li ëpp ci seenu njabar xeetu njabar yooyu la woon. Kon ñoo xam ne léeg-léeg danañ bind ay xaraf, di dagg ay xaatim, di jël ay tur di ko adat, di ci defee ñi def. Yooyu yëpp am na alaax ak biddiw yi ak seeni arwaax. Am beneen xeetu njabar boo xam ne moo gën a tasaaroo fii, mooy ñu jëflante jinne yi. Ñoom jinne yi ne ci suuf si la ñuy jëflante. Su ko defee ñoom itam Ñoo leen di imla, di leen wax li ñuy def, ndax xam ngeen ne jinne yi ñoom nit ñi am na ñu baax, am na ci ñu bon. Ñoom seenu jokkoo lu mën a nekk la, nit ak jinne dañuy jokkoo di jëflante. Wax nañ sax dañ dencante, waaye li mu xaqiqoon yi wax moom mooy doom mënta am seen diggante, ndax bokkuñ tabi'a. Waaye nag nit mën naa am soxna su jinne, nit mën naa am borom këru jinne, ñu jaxasoo di seq. Kon ñu mën a jaxasoo lañu. Waaye jinne yi Yàlla may leen ñu mën a gudd fan, am xuwa ak kattanu mën a soppiku di mel na la neex, melokaan yu bari, ci diir bu gàtt it ñu mën a dem fu sori. Ci yooyu boo ko boolee da ngay fekk loo xam ne sax nit ñi dañuy foog ne xëy bu la fekk du xëy bu. Bari na ñoo xam ne yi ñuy wax nii ay jinne leen koy wax. Xam nañ ne laata ñu yónni Yonent bi alayhi salaam, jinne yi dañ doon newoon ci asamaan di sàcc dégg bañ jam leen jum yooyu. Wa inna kunna naqudu minha maqaa'ida lis-sam'i. Waaw, bi Yàlla bëggee aar nag yonent bi aar wax yoom, dafa def ay jum ku fa jege te ñu lakk la. Waaye loolu mi ngi am ñoo xam ne dañuy jëflante jinne yooyu, ci ñoom lañuy jaarale seeni aajo ngir ñu leen koy fajal. Ñoom lañuy, waaye nag ngir ñu fajal la ko it, fi ne ku jëflante jinne yooyu, li tax mu doy waar mooy faw ñu bàyyi loola lu war, faw am loo xam ne far war lu war loola war la yow, waaye dañuy fexe ba nga bokk. Am na ñoo xam ne duñ jàpp, am ñoo xam duñu sangu farata, seeni rawaan moo leen ko tere ngir mën leen a may lañ bëgg ñu def. Foo leen fekk ñu ngi ci taq, dégg nga. Am ñoo xam ne duñ laal fenn alxuraan moom, ndax xam nga alxuraan ak tur Yàlla dafa safaanoog yooyu. Ndeysaan am na mbokk moo xam ne xamoon naa ko fii, soriwut fii ñu nekk, ay jamono daa mënoon a ñeengo. Gis ma di ko laaj ne ko soo yow daa mel léegi yooyu nga mënatoo ko. Mu ne ma sëñ bi dëkk bi noddu yeeg sikkar su bari si bu yàgg dootu mën dara. Ndax nee na yooyu tur Yàlla wi ñuy dégg muy jëm kaw day tax jinne yi ngay jëflante ci sawar dañuy dem ñoom, ndax loolu day indi lakk. Waaye jëflante jinne lu fi yàgg la, njabar yi ba dañ koy def. Amoon na genn kilifa ci njàmbur la dëkk, wax nañ ne bi mu ñëwee jébbalu ci sëriñ mag bi radiyallahu anhu, dañoo wax ne daan faj ñu wér di wér di xel. Sëriñ bi laaj ko ne ko noo koy defee? Mu ne ko moom day jëflante jinne yi, bu dee koo xam ne jinne ko jàpp di ko tooñ noonu, day woo jinne yi ñu gëstu ba xam ko ko def, ñu indil ko ko, mu wax ko jëflanteeg moom ba mu bàyyi ko. Bu lànkee nee na mu wax yeneen jinne yi ñu dumal ko ba mu ba ko. Sëriñ bi ne ko loolu isti'aanatun bi gayrillaahi la, bàyyi ko. Loolu yaa ngi dimbali ko ku dul Yàlla. Te it dimbali ko googu noonu day am njëg. Maanaam fi ne bala mu laa nangul loolu, yow itam mooy li ma la wax léegi, bàyyi loola loola war mbaa mu taqale la ak lu araam. Am na ñoo xam ne fu ñu toll dañuy naan, dañuy jënd ak ndox, naan ndox mu ñuul, naanum ñoll, ndax jinne yee ko bëgg ci ñoom. Moo leen di sàkk faaw daal am lu mu la taqalee lu baaxut wala mu tàggalee lu baax ngir nga mën a doon sa client boo xam ne boo soxlaa mu ñëw taxaw sa wet. Loolu it moo tax bu yàggee day yóbbu nit ci ak kéefër. Loolu xeeti njabar yu bari mi ngi am ci mel noonu. Nga xam ne jinne ngay woo, yàgg nañoo dégg fi ñu naan la jinne Muusaa, jinne nangam, tur yi lañ leen wutal. Donte am na ci jinne yi nag ñoo xam ne ay jullit lañ, ñu gëm Yàlla lañ, dañuy jaamu Yàlla nañ koy jaamu, ndax ndigal li Yàlla wàccee ci yonent bi alayhi salaam ci ñun nit ñi ak jinne yi la ko boole. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Waaye ñu féeteerlu lànk nag, ñoom ñooy jëflanteeg ñi féeteerlu ci noonu, ñu nekk ay kàccoor yu ànd ci seen biir di def la ñuy def. Li sëriñ bi doon wax ne ñu juboo te jubuñ lu yàqu ñooma. Waaw, ñu juboo te jubuñ lu yàqu ñooma. Te day mel na ñooñu ñi bokk ci nit ñi te jubuñ ak ci ñoom jubuñ ñooy ànd, kenn ku di andi la man ñu jàppalante di lor. Te lu yomb seetlu la, boo ko seetloo ci xeet yooyu bari na tey nit fu muy dem di Am wéradi wala am lu ko jaaxal ci yaramam, muy dem ci ñu mel noonu. Boo demee da nga yëg ni ñii am na ñu ne ci seen ginnaaw ñu leen digal. Léegi sax dañ lay wax na da ngay dem ba nangam tey tey gaa yi ñëwuñ, gaa yi waxuñ dara tey. Nee na lu ñëw ñu la indil soow wala ñu leen nga indi ginaar gu xonq. Naa faral di wax ne ab sarax bis bu ñu la waxee ne wutal couleur sàngam, xam ne yàlla yow yàlla nekkatu ci. Sarax bu jëm ci yàlla, yàlla rekk tax, amul couleur, amul jins, amul alati. Moom koy da ngay feet loo man nga jël ko joxe ko ngir yàlla. Mais saa bu ñu leen wutal juróom-ñaar sondeel, wutal nangami doomi guro yu xonq, wutal, te ndeysaan dañuy def loo nit ñi. Léeg-léeg ñu wax la ne da ngay wut nangam, fekk ku mel nangam barab sàngu jox ko ko. Day gis koo xam ne def loo xam ne ñu ko seen ñëpp dañuy xam ne ant ak sago, waaye dañ ko ca forcé. Te pexe yiñ ci boole mooy danañ boole yu bari yoo xam ne ñaare nga matale ko day jafe. Su ko defee bu ci benn manqué bu jàppul rek ñu ne la waxoon naa la ko, la ma la waxoon defoo. Ñu ñëpp ay jinne lañu jëflanteel. Ba ñuy ne ci daara ji mas naa amoon na soxna suñ dëkkaloom soo xam ndeysaan daa am ab ruq boo xam ne ay njaq la fa def ak ay kuur, ay yëfi fàndal na nga fa. Léeg-léeg day ñëw daal ni woo dongo yi ne nañ ko rendil ginaar, waaye buñ koy rendee yoo xam ne nañ ko yóbbu ci biir ruq booba, nga xam ne deret ji di sotti foofa. Xam nga ni jinne dafa bëgg deret, bëgg deret lool. Bu noppee da koy togg ay ñam, togg ceebu ginaar. Su ko defee woo dongo yi ne leen jëfandikoo ko, sarax leen ko, waaye day wax ne dimbali leen ma ngi yàlla, bu leen lekk, bu leen yëy yax yi. Day dajale yax yi jox jinne yi mu yóbbu foofu. Te dañuy wax ne boo ko fa tegee diir bu gàtt, bu dikkaate du ko fekk. Soow mu fay xëpp noona. Léegi la ñu wutul ay bis yoo xam ne saa bu ci def na bala ngaa tukki tàggu leen, boo dikkee da nga leen nuyu si yu kenn xamul. Nga xam nit ki dootu moom boppam. Léegi mu jaamu yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, ay jinne lay jaamu. Loolu lu am la loo xam ne mi ngi nii ci seen biir. Ñenn ñi ay pas-pas la ñuy jëfandikoo, xam ne ba tey ay jinne lañuy jëflante, waaye ay jat lañ yor yoo xam ne dañuy tiim ab baat di wax di tifli, di wax di tifli ba am ci lañu bëgg. Xam nañ ne sangu bi fi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ ko njabar. Benn waaye bu kaccoor bu ñuy wax Labit moo ko njabaroon. Fukki pas-pas ak benn def ci ak wëñ, laxas ko ci aw xeer, teg ko ci ab teen bu dëy. Nga xam ne bañ ko génnee suñu borom wàcc fale xeg naa si yëpp seen da ko jàpp ab diir daa tayeel. Te am na ci sax ne léeg-léeg day mel ne am na loo def na ko fekk defu ko, donte nag mës ta jeexital ci xel mi, waaye tayal yaram bi ak léeg-léeg mu mel ne da koy def, day wax, day jàpp ne lii def na ko fekk defu ko. Bi yàlla indi falaxi naa saa bu jàngee benn aaye benn pas-pas fecc ko mu xaw a sawar. Bi fukki pas-pas, fukki aaye benn yi matee mu daal di sawar, mel ne dara la mosu ko jot. Loolu dal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci benn kàccor moo ko defoon. Kon lu am la. Am na ñoo xam ne ci yooyu la ñuy def, ay wëñ la ñuy yor, léeg-léeg ñu ne boole wëñ gu ñuul, gu xonq, gu nangam, def ca nangami pas-pas, pas bu nga def ca nangami jet, wax ne boo ko wékkee barab sàngam képp ku ko ronu nangam, wala boo ko solee barab sàngam képp koo ko jéggi nangam. Loolu bokk na ci xeeti njabar yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci sunu gox yi. Léeg-léeg gis ndeysaan koo xam ne yaram foo xool rek gis lañu fa takk, fu ne la ñuy takk yooyu ndeysaan, nga duñ xam lu ñuy nuru, parce que ñoo leen gëmloo ne lii boo ko defut boo génnee ñu sàkkal la pexe wala ñu def nangam. Su ko defee nag xeeti njabar yooyu yëpp booy seet day mel ne ñun am na ci suñ gox yi, suñ dëkk yi. Ñii am na ñoo xam ne dañuy bind, ñii di fanaanoo, am ñoo xam ne dañuy dagg ay xatib, ñii dañuy sox ci ay béjjën. Am na ñoo xam ne ci seen jëflante jinne yi ñoom la ñuy yebal rek, ku génn ñu sàkkal la pexe. Te da ci am loo xam ne sax dafa fës ba daanaka jàppeetuñ ko sax lu kii. Maanaam tey boo xoolee ci fokkat yi Ñi bëree ak ñi football ak nangam, dañoo gëm ne njabar mënu ci ñàkk. Nga xam tey ki bëree jàppul ne dooley boppam wala xelum boppam wala ak man-manam moo ko tax a gañe, waaye da ko gën a xor ab sëriñ. Nga gis leen bu ñuy ñëw lu ñuy takk, li ñuy ràngoo ak li ñuy sotti ko, loolu mooy njabar goo xam ne nëbboo ko. Gis koo xam ne day am dooleem nangam, waaye bis ñëw ñu jàkku ko, du mën a yëngal benn cër. Loolu gis nañ ko. Yooyu yëpp nag atte bi ñoo ko bokk, moo di ne képp ku koy def te gëm ne lii nii la, jàpp ne yow li ngay def lu baax la, ab yéefar la. Am na koo xam nag daa xam ne bandi la, saay saay la rek, waaye xam ne li baaxut, kooku julli bu dëng la. Bu nga jàppee dañ ko rey, waaye du tey julli lañ rey, julli bu sàggan la. Waaye ñu xam ne njabar gépp bon, bi jëflanteeg biddiw yi ak bi jëflanteeg ginne yi, jëflanteeg pas-pas yi, yépp bon, benn bu ci baax amul. Foofu ñu bàyyi xel loolu. Yàlla da ko araamal, boole ko ci bakkaar yi mag yi. Te it nag li gën a doy waar mooy li muy lor moo bari, maanaam ay jeexit, maanaam li tey jii bari na ci suñ société bi ay nit ñu tàggu seen sago di kayang kayang ci mbedd yi, maanaam njabar leen jàpp, dañ leen di njabar ba yàq seen àdduna, seeni bokk jaaxle. Loolu am na fa wér wér. Bokk na ci ay jeexit yu war ay nit ñuy li ñuy wax dëddale. Wala jabarkat yoo xam nañ ko, dëddale ay nit. Day gis koo xam ne li ma doon wax léegi, day am soxna mu fonk ko ndax pas-pasam, ndax yitteem, ay moroomam jàpp ne affaire sëriñ la, kon nañ dem. Daa faral wax sax loolu wari su leen tudd ay sëriñ, yooyu jabar lañ. Sëriñ moom ab jaamu ko ci yàlla lay doon, waaye ngir bëgg koo rafetal ñoom sëriñ la ñuy wax. Dañuy dem ci maam ko njabarkat boobu, mu defal la loo xam ne ñoom ñaar dañuy mujj kenn du laal sa morom. Fi ne bokk na ci loru njabar, dangay gis koo xam ne day bëgg nit ba gëmewu ko woon, waaye day jékki-jékki bu ko jubee day mel ne gaynde la seen. Loolu dëdd la ko def. Wala day mel ne da am xet goo xam ne boo ko jegee di bëgg a wàccu, dootoo ko bëgg jege. Loolu njabar da koy def. Kon bari na tey ñuñ dëddale ñoo xam ne amuñu benn, amuñu, mosuñu am benn problème, ay mag rakk lañ wala ay ak ñu bokk di société di liggéey lañ, ñeneen ñaan leen fex ba yàq seen diggante, dëddale leen. Bu kii waxee jëm penk, keneen ki wax jëm sow, nga xam ne mënuñoo waxati ba déggoo, ndax lan? Njabar moo leen ko def. Loolu ñaawteef la mbokk yi wu rëy. Ay jaam yàlla yoo xam ne jàmm rek lañ seqoon di dox nañ war a dox, di nit ak soxnaam, nga tàggale leen seen njaboot tasaaroo, nga xam ne seeni famille de doxe ca, ndax kenn ku ne da nga ko jiiñ keneen. Ndax li doy waar ci njabar mooy bu xasee ba am, ku ne da koy jiiñ ku ne, ku ne da koy jiiñ ku ne. Loolu benn jeexit bu tasaaroo ci société bi la. Ñu bari ñu tàggali ko ñoo xam ne mënuñoo ànd ndax dañ leen dëddale. Am ñoo xam ne dañ leen dëddale ak seen àll, ñoo xam ne kenn dëkkoon, saa bu ñu jubee kër gi seen xel jaxasoo. Am ñoo xam ne dañ leen di génne ab dëkk. Lépp am na. Dëddale ak say bokk, dëddale ak say ñëpp. Naka noonu safaanu dëddale am na, mooy nopp. Nga xam ne moom ñu bari day jàpp ne dara nekku ci. Ñoom daal la ñuy bañ mooy nopp bu fanaan, parce que nopp bu fanaanee posen la. Waaw, yow mi ko defoon boo ko lekkee sax bu génnul bu nga dee. Waaye ñu bari jàpp nañ ne sëb sëy ngir mu jaar yoon faw daal nga nopp sa borom kër, wala borom kër boo wax dañ koy wax ne ko soxna si daal ngir nga téye ko faw nga nopp ko. Te gis nga yooyu li ci nekk ci lor lu mat a bàyyi xel la. Am na nit ñoo xam ne seenug ànd daa am fu mu yem. Xam nga sëriñ mag bi daa waxoon radiyallahu anhu ne jigéen ji ñetti xeeti jigéen la. Bu ñu xoolee góor, jigéen joo xam ne ba ko yàlla bind yaa tax fu mën a jëm ci yow lay ñëw, ak koo xam ne ba ko yàlla bind taxoo pexe yow mën daf doj jot, ak koo xam ne dañ cee am wàll ñeneen am ci wàll. Léegi nag tasawaral jigéen joo xam ne dañ ci am wàll keneen am ci wàll, nga nopp ko ba yàq xel mi, dem bu yàgg yow bëggatoo ko, waaye mënutoo ci dara ndax daf nga loo xam ne mënutoo leen tàgg, mënu leen tàggoo, muy kayang kayang yi du toog du dem. Loolu lu ko fi jar. Te nopp am na ci yoo xam ne dangay dem ba yow mi ko defoon dootoo ko bëggati, Waaye mënoo ci dara. Kon dara jëru ko, jëru ko. Ay nit dal nañuy ànd ci ngor, ànd ci lu leer. Buñ demee bu war a tàggoo, ñu xam ne Yàllaa ko dogal ñu tàggoo. Waaye def nit loo xam ne tax na li muy lay defal defu ko ci sago, loolu du njàmbaar, ndax du xolam moo koy def, mais dañoo forcer cër yi ngir mu la koy defal. Loolu góor gu def soxnaam loolu ba muy dang dangi guddeeg bëccëg nga naan damaa déggal, yaa ngi nax sa bopp. Waaye jigéen ju ko def borom këram it ba saa bu xëyee ci yow lay xalaat guddeeg bëccëg nga jàpp ne am nga ndam, loolu du ndam de. Ndam mooy sa jikko ak sa jëf yu rafet tax nga àgg fi nga àgg ci mbaax. Ndax rafetal day jàpp ab xol. Am na waykat bu ko waxoon: ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahum fa taalama staabada al insaana ixsaanu. Yu mel noonu ci lañ war a góorgóorlu, waaye du ne dañuy dem ci ay jabarkat ñu lay jabaral sa soxna wala sa borom kër ngir mu topp la. Dañ lay wax naa la lii boo ko defee nii kël bu di toppee borom noonu la koy toppee. Yàlla bindut nit ñi ñu ànd ànd yi woowu, daa bëgg ñuy sottantey xalaat, di diisoo, di jëflante en tant que ay nit, waaye waxuñ en tant que diggante nit ak mala. Yow na nga def sa soxna wala sa borom kër ba mel ne mala ci yow, loolu du ndam, te njabarkat yi ñu ngi koy def. Loolu it jàpp naa ne lu mot a bàyyi xel la. Bi ci des it, am na ñoo xam ne ci njabar dañ leen di naawtal, dañuy jékki-jékki rek fañ nekk dañu fay jóge, kenn du fu mën a andiwaat. Xëy nekkoon nañ ci barab di fa am taraanga, ña leen jubuwut mbir ma naqar leen, ñu ne nañ ci sàkk pexe. Kii daal ni mu fii daal marché bu ñu fi xëccoo mu gañe ko, soxna suñuy gërëw mu jël ko, nangam nangam, nañ sàkkal pexe. Daal di dem defarlu seeni yëf, mu jékki-jékki teg njëxam. Loolu it bokk na ci jeexit yi am, nga xam ne bari na ay nit ñoo xam ne ñu ngi lang ci àll, saa boo leen tuddee seeni mbokk seen xel jaxasoo, te foo leen fekk ci yooyu kat dañuy am jàmm na ci seen kii, boo leen sa mbokk nga lay laaj, boo léegi doo leen gisaat. Loolu dañ leen a naawtal. Ak it safaanu naawtal muy li ñuy wax wooj. Wooj lu am la. Ay nit ñoo xam dañu ne ci barab nga bëgg ñu jóge fa, xëy na dañoo tukki yàgg fa, nga bëgg ñibbisi, dañ lay defal loo xam ne bu bis buñ ko defee moom ak lu mën a xew balaa am jàmm dana ñibbisi. Xam nga yooyu li ci doy waar mooy danga koo mën a jaar ci anam gu dagan, waaye dañ ko fay bàyyi dem def njabar. Gaa ñi baax ñi dañ ko daan def, nit day ñëw ne ko man de sëriñ bi Sëriñ Abdou Xaadir mii ba tey def nañ ko radiyallaahu anhu, ne ko sama doom daa tukki nangami at mi ngi ci àll bi di munoo ci, nu ko tàllalal ñaan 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 nis tuuti ñu teg ay fan ñu ne waajee ñibbisi na. Kooku day ñaan Yàlla borom. Bu dee lee nag ak njabar la ñuy def goo xam ne day jékki-jékki tàggu ko sagoom faw mu ñëw. Li ci gën a doy war, dama cee kaa boo xam ne dama ko xam ci barab bu moo sa nekk, am koo xam ne dañ ne ma maa gis jëmm ji yëmbut dara, ñu ne dafa nekkoon ci ab barab, xam naa mbokk yi nag foofa neexu leen, ñu bëgg ko fa jële, ñu ooj ko. Bañ ko woojee ne ngir mu jóge ci dëkk boobu ñëw fekk si leen seen dëkk, buñ dikki wooj ga réer. Te bu xasee réer moom kenn mënu ci dara. Noonu meloon ba mënta ñàkk ñëw, noonu lay continuer di kayang kayang. Waaw, nga xam ne ba ni mu faatoo noonu la mel, boo ko séenee dañuy xam ne kii am na lu néewut ci moom. Kon yooyu yu tasaaroo la yoo xam ne ay nit dañ koy bàkkoo, dañ gis koo xam ne da lay wax ne la yooyu moom maa ci ay, waaye ay nga ci lu bon loo xam ne jar na bàyyi xel. Am ñoo xam ne dañuy xabtal nit. Gis nga bëreekat yi, am na ñoo xam ne dañuy gis koo xam ne ni na muy songe te tëyu ci dara, dañuy jékki-jékki rek daf ko loolu, nga xam ne buy dem ñu duma ko daan ko, ndax yàq nañ xel mi ba mun taxaw. Am ñoo xam ne xabtal dañ ko def ci lu bon. Am na xisa bu ñuy nettali ci waaye Yàlla ju baax joo xam ne daa am soxna su ko bëggoon, te soxna si kat la gën a doy waar, am na borom kër ba noppi bëgg waa ji, ne ko daal fas di ko bindi leetara di yónnee ci ndaw, ne ko daal seet si mbaama seet si la. Waa ji yebal fa ay yoon ay ndaw ngir ñu waar ko ngir mu ragal Yàlla bàyyi muy def. Ba mu demee dem ba xam ne mënul ko dara, mu ne ko baax na, daal dem defar lu ko njabar la goo xam ne dañ koo xabtal, waaye dañ ne ko dana ñëw mbaa mu dee. Gis koo xam ne day jékki-jékki ñëw ci barab def fa lu bon dellu fekk teyu ko.
Waaye waa ji di ko Yàlla dimbale, bi mu yëgee loolu rek mu mel ne nag wu wéradi noonu, daa ne baay bi yeew ma, daa koy wax li xew, xam naa ne lii de bu ma yeewut naa def lu bon. Baay bi yeew ko mu di fa mëm mu di bëmb ba faatu. Loolu njabar daa ko def, xabtal nit ba nga xam ne danga naan dana ñëw fekk ma fi mu nekk mbaa mu dee. Gis ñoo xam ne day jékki-jékki di forcer di def loo xam ne xam nga ne lii sago àndu ci, waaye faaw mu dem. Loolu bokk na ci yu am ci biir njabar yi. Ak nag ñi ñi takk moom bari na. Day gis ñoo xam ne saa buñ jubee ay nit sax day gis ñu taxaw seere seeni ndomba, jàng ay jat ngir kuñ tàllal sa loxo la nga yor nga jox leen ko. Ñun ña ngi koy gis, nga xam ne ñoom dañuy takk nit ñi, buñ leen ne indi faaw mu jox leen. Loolu it kenn xam doon foqet. Am na gàllaaj guñ tuddee foqet, nga xam ne boo ko takkee ñoom nee nañ waajoo dajale boo da ngay da ngay jël la ci loxo mu jox la ko, du ko sañ a bañ. Nga xam ne alal jënki am dëgganut, ndax kii la ko jox joxula ko bi tëbi nafs, waaye da nga ko lekk di ci jariñu, jàpp na yaa ngi ci dara. Day gis ku jékki-jékki maye lu rëy, fekk teyu ko de, tabe wut, defut lu baax, da ko teyut. Dañ koo takk ba mënu ko ñàkk joxe. Bu doxee tuuti takk ba tekki ko, su ko defee nag muy gëlëm ak a jaaxale lu mu doon, loolu day am. Loolu bokk na ci. Ñenn ñi dañ leen di gëlëmal. Sama dégg koo xam ne nee na daa amoon ay jamono bu xasee génn buntu këram du mën a dellusiwaat. Amoon na kilifa gu mag dëkk yi ñu sëriñ wër ci jumaa ju mag, ñu def ko fa ilimaan, mu jàmbaare lool, dégg arab lool, nga xam ne bu daan xutba borom xaw yëpp dañ fee dajaloo. Ndekete boobu am na ay gaay yéen ci yu koy xëcc ak moom, daa xëy daal bu demee marché du dellusiwaat, faw dañ koy indi du mën a ñëw këram. Te loolu dund na ci lu ëpp 40 at, xamu 50 at door a génn àdduna. Dégg nga, yoo xam ne saa boo génnee sa kër moom booy ñëw dañ lay indi, waaye du mën a xam foo jaar, waaye dañ leen di gëlëmal. Loolu ñu koy def, ay nit a koy def, di ci lor ay nit, ndax lan? Njariñi àdduna ak ab xeexante. Nga xam ne tey fii ne ñi nga xam ne ñëpp yooyu dañ koy def te man ko, maanaam waxtu bu ne dañ leen di rang. Nga xam ne léeg dañ naa la nangam minute lay jël par bis. Li ci gën a doy waar nag mooy ñañ lay wax ne dañ fay dem, ñañ lay wax nañ fay dem moom moo jéggi dayoo. Xam nga loolu ab jaahil bu xamul dara, wala koo xam ne xelam yëmbut, jàngut dara, ñu mel noonu bu fa dem du la jaaxal, ndax danaan ñi la dañu jaaxle te seen bopp dara nekku ci. Waaye ni ku jàng ba dañu réer, léeg-léeg mu doon kilifa ci fa mu ne, waaye ma ngi bëgg a yokk alalam, ma ngi bëgg a yokk mbooloom yu bare bari mi ngi am. Bare na tey ñoo xam ne saa buñ génnee nit ñi tàggu seen sago, tas xiir la, ci xeeti njabar yi la bokk. Ñuy jëfandikoo yoo xam ne dañuy tas xiir nit ñi, di la jox ay tur yoo xam ne lim yi ñu ci def boo koy bis boo koy jëfandikoo, saa booy xëyee ñoom ngay gis, luñ la wax da nga ko def, fu ñu la jëmee da nga fa jëm ak nu mën a doon. Xeet yooyu yëpp mu ngi ci biir société bi ñu di ko dund. Am ñoo xam ndeysaan léeg-léeg dañu di dafa am soxna waaye mënulu ko dara, dañ ko takk xala. Waa xeet bu ñu xam la. Te li doy war mooy buñ ko takkee xala ci daw ci diw, ci foofu la yem. Bu demee ci seneen soxna si du am benn jafe-jafe, waaye ki ñu ko takk moom bu dikkee du mën dara. Bari na ay sëy yu tas yoo xam ne la ko tas, ñu jéem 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 faj mënuñ ci dara, ñu tàggali ko. Fekk ku bañ wujje moo ko def, wala ku bañ doom wujje. Ndax léeg-léeg ñu jàpp ne jigéen ñi rek ñooy bañ wujje, waaye am na ñoo xam ne seeni waajur la ñoo bañ seen doom wujje, ñoo la yóbbu ci barab di la defal yëf ne la ku fa ñëw wax ma ko, ndax wowul lañ seen xalima. Amoon na waa joo xam ne àgg na ci mbon, nee na moom li muy def bu neexee Yàlla ak bu ko neexul la ci yemale dana am. Ak di wax ne ñoom sawaruñ ci nit wére di ñëw pour nga ñaanal ko mu wér. Li ñu bëgg daal mooy nga ne ko diw daal moom def lii, na dof, na dee, na teg njaxam.
Maanaam lu bon lañ sawar. Ndax li waral loolu mooy ñiy jëflanteel jinne yi la, bëgguñ lu baax. Moo waral ñoom dafaloo leen lu bon moo leen gënal nga ñëw leen def loolu baax. Daf loo leen lu bon moo leen gënal nga ñëw di leen def lu baax. Loolu lu ñu miin la ci biir société bi. Am ñoo xam ne sax dañ leen di sëf. Gis koo xam ne day toog nii rek ne sax gis gan, boo ko doon jógal du mën a jóg, boo ko nee loolu metti du xam dara lu koy metti, waaye daal cër yëpp ay dis gan, ñu dañ leen a sëf. Am na ci nit ñoo xam ne loolu la ñuy def. Léeg-léeg bëri kër yi ñu def ko mbër, léeg-léeg footballkat ñu def ko ko, nga xam ne day jàmbaare ba ñëpp jàpp ne bu bokkee ci pom yi ñu am ndam, ñu jaarale ko barab, bu dikkee du mën dara. Dañ koy def it ci ay kilif yi mbiri àdduna yi nga xam tey léegi suñu géeyu politique yi boo ko seetloo ñu gën a tasaare njabar. Fi ne saa bu ay xëccoo yi tànn dara jotee, maanaa lu may njabar yi ay takkarnaase. Waaw, ndax kenn ku ne day jàpp ne lii nii dem wax ak nit ñi ñu jox leen wóolu la tànn la do mayewu faaw kay nga am ku la defal loo xam ne nit ñi dañ la wateel buñ ko tey buñ ko teyu. Moo tax bari na yoo xam ne ñu ngi koy dégg ci barab yooyu dong la. Nit ñi gëmuñ ne yi ak neen yi fi ay neen rek la, jàpp nañ daal lu ne am na lu ko waral. Loolu nag mooy li gën a bon ci ak njabar, mooy ndax day yàq sa pas-pas. Da ngay dem ba weddi ne liñ ne ci kaw suuf yàllaa ko dogal, te ab jul liñ ko santoon xul lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lana, nga xam ne lu mën a dal sa bopp gëmal ne bala yàlla bindee la waxoon ne bala ngaa faatu danga ci jot. Lu ñuy xëccoo jotoo ci it yàlla waxoon ne doo ci jot, waaye doo ko jiñ kenn. Léegi nag safaan bi li ñu am, ku ne ci barab sax bañ xëy jële ko fa, pexe bi yëpp mooy nu muy def ba dellusi fa, ndax daa jàpp ne ku ko fa wuutu ay pexeel dafa wuutu ko, moo fi def pexe ba. Yooyu moo tax nit ñi seen xel dala tut, amatuñ gëm yàlla gu dëgër. Léegi nag ngelaw yi di leen wëndeel, kuñ dem mu ne ma man lii, boo liggéey jàll ci keneen. Ndax li doy waar ci njabar fi ne, même bu ñu la defee dara mënul dara it ñemoo leen tudd. Bi ci des it jabarkat du yem ci kenn, ku jabarlu du yem ci kenn, fépp la ñuy dem. Léegi buñ amee lañ bëgg duñ xam ku leen ko jox. Nga xam ne fi tey jabar bi nga xam ne mënut ak ki man du feeñ mukk. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy dëkk boo xam ne dëkkub diine la, dëkkub mbaax la, dëkkub njub la, foofu moom yitte war nañ koo def ci ni ñu mel noonu kenn du nangu ñu ñëw fi saa bu ñu génne leen. Mas ngeen gis jàpp fi kilifa yi jàpp koo xam ne ci ay pàkk mu ne fa di jël ay ginaar di leen nandal ñollu, di njabar njabar yu bari yoo xam ne moom li ñuy tuddee xam-xamu ñuul yooyu la. Te li ci doy waar mooy waxtu wu ne ñu ngi amee client di am ay weexal yu rëyit nag, ay weexal yu rëy lañ leen di jox. Ah, jëmmi weexal boobu nga xam ne ci alal yu araam yi la bokk, ñoom ci loolu la ñuy dund, di ci am alal ju dul jeex. Am ci ñoo xam dëkk yi nekk ci àll, ci digg àll la, boo fa demee dara du fa jeex, ndax ay kilifa la ñuy jëflanteel. Bu ñu soxlaa courant, bu ñu soxlaa téléphone, bu ñu soxlaa étage, lépp dañ leen ko defal. Léegi nag lañ fay indi pour 100 wala 1000 nit la, ay kenn nit lañ koy jox muy di ko jariñoo, ndax ñoom bëgguñoo jaxasoo ak nit ñi, ndax jinne yi jëflanteel sax sawaruñ ci nit ñi, jinne lu wéet la bëgg. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Ndof gu bari jii di am, xëy na am na ñoo xam ne wéradi la moom, am na ñoo xam ne wéradi la, waaye nag nañ bàyyi xel ne am na xeeti ndof yoo xam ne ak njabar la. Nit yàq seenum xel, xalaat yi yàqu, mu jaxasoo, muy waxtu ak di def loo xam ne waru koon def. Loolu it mi ngi ci biir société bi. Am ñoo xam ne dañoo wéradi, wéradi goo xam ne dañ naan docteur yi seet dañ ko, analyse nañ leen, defal nañ leen ay rajo, defal ay gisuñ dara, waaye nag mënta yëngal benn cër. Njabar da koy def, ndax ay jinne lañuy jëflanteel, ñëw di la teg lu diis loo xam ne kenn du ko gis. Su ko defee nag di la sonal bu dee bëccëg, di la feeñu, ngay jekki-jekki di gis mel néeg bi mel nu ne luy tàkk ak luy nangam, bu nit ñi dikkee doo gis dara. Nga xam ne métte métte loo xam ne Am na ci ñoo xam ne dund ga ñuy dund faatoo noppalu sax moo tax na ci ñoom, te seeni bokk yële wër mënuñ ci dara. Loolu nag nit koo xam ne mën na koo def di bàyyi xel, di bàyyiwu xel yàlla, xalaatu ëllëg, war naa seetlu yu bari bari. Su ko defee nag loolu moo di njabar mbokk yi, bari jeexit loolu. Li may tëjee mooy ak lu koy faj. Njabar manis na ko faj, waaye nag nañ bàyyi xel ne kenn du ko faje njabar. Loolu daa war leer. Léeg-léeg nit ñi ne la ginnaaw loxoo ko def na ko loxo dindiwaat. Déedéet, njabar manis na ko faj ci tur yàlla. Bokk na ci li koy faj, dañuy wax ne gépp njabar gu njabar teg ko ci barab, saa bu ñu fexee ba génne ko, njabar ga yàqu na. Lépp lu ñu def ne dañ koo suul wala dañ ko wékk fenn wala dañ ko teg ci nangam, saa boo ko génnee sànni ko yàqu na, amatul lor. Loolu bokk na ci li ñuy fayee njabar, xam fi njabar ga nekk nga dindi ko sànni. Loolu nit ku baax dana mën naa ñaan yàlla, yàlla wan ko ñu dindi ko sànni. Bokk na ci yi nga xam ne it gis na ko jëfandikoo ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko ay ñaan yoo xam ne boo ko fonkoon rek, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, foo dugg wax ko ñetti yoon. Bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Saa boo ko waxee ñetti yoon ci suba ba ngoon, njabar du la mën a dara. Boo ko waxee ci ngoon gi, guddi gi njabar du la mën a dara. Kon nit ki bu dee làqatu ci yàlla, di bàyyi yàlla boppam, di wéeru ci moom saa su ne, loolu mën na ko musal ci njabar yooyu. Ak nag jëfandikoo arruqay sharia ya, am na ayat alxuraan yoo xam ne boo ko dee jàng, bokk na ci Falaq ak Naas yi ñu waxee léegi, bokk na ci ayatul kursi, bokk na aaya yi mujj ci suratul baqara. Yooyu yëpp ay ayat ak li ñuy tudde ayat ibtaalu sixr yi nga xam ne borom bi da ciy tudd njabar ak ni mu ñàkkee solo. Ayat yëpp nit ñi dañ ko jàng, di ko bind saafara, di ko sotti ko, di ko naan mu wér. Kon yooyu mën si ca yam ngir faj ak njabar. Bi ci des it, yonent ay salaam nee na am na tàndarma ji ñuy wax ajwa, tàndarma ji Madina la am, tàndarma ji ñuul la, ku xëy lekk ci juróom-ñaari doom njabar du la jàpp, posen du la jàpp. Loolu saafara la. War na tey kilifa yu bari yoo xam ne ku ma leen mas a tàggu dem Màkka, dañ la wax ne la wutaaleel ma ajwa. Waaw, sërite bi gën ci bu ab xaaj wala ab xaaj di yit ay mbokkam mook mooy muudu ko ndoxum sam-sam ak tàndarmay ajwa. Sam-sam moo dëkk Màkka, ajwa moo dëkk Madina. Yi ci des yëpp nag ay marché la suñu fi indi di ko jaayal, waaye yee moom fa lañ dëkk te day jariñ. Sam-sam day faj lépp, day faj lépp moom itam. Boo ko dee naan fas ca yéenee saafarawu, mën naa saafara yépp. Kon ko ak njabar jàpp na fonk sam-sam, na fonk tàndarmay ajwa jooju. Waaye nag na moytu barab yi nga xam ne jinne yii ak jabarkat dañ koo fonk, na koy moytu. Ku bëgg a mucc da ngay moytu barab yi nga xam ne ay dañ fay ragal yu mel noonu. Dañuy wax ne ab ja boo ko mënee bu fa njëkk bu fa mujj, daa bokk ci barab yi nga xam ne seetaan yi dañ ko bëgg jinne yi. Boo njëkkee ci jaba, xam nga ñoom bu nit ñi demee dañ fay ñëw installé na tàmbali di def lu ñuy def. Boo fa njëkkee ngir bëgg ëpp loo jaay teel faa dem, boo leen fekkee mën nañ laa yàq, mën laa fàtt dem seen yoon. Bu ñëpp ñibbee nga des fa di wuti client, mën nañ faa fekk fàtt. Moo tax dañuy tere ab ja loo bëgg-bëgg alal, bu wàcc jotee wàccal, négal ba xëy jot nga door a xëy. Loolu daal mooy li ma doon tënk sëñ Cheikhouna, di jéggalu mbokk yëpp, leen baalu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha allah sëriñ bi, waxtaan bi am na solo lool ca leer na. Nga dooree ko rek ci xamal ñu lan mooy njabar. Ci njëlbeen gi nga xamal ñu dafa am ñaari xeet. Am na ci boo xam ne mën nañ koo tuddee sexre xeyaal yi, am na ci boo xam ne mën nañ koo tuddee sexre xaqiiq yi. Fekkee xeyaal yi nag moom ci bët yi rek lay njabar, waaye nekkul njabar dëgg-dëgg, mooy lu ñu tuddee ñengoog yooyu nga xam ni nit ki day fexe ba nax la ca doo ko gis, waaye ci dëgg-dëgg deful dara.
Fekkee sihru xaqiiqi nag mooy ñi nga xam ne ñooy jël ay xarfa xurfa di ko jëfandikoo, fexe ba def ci ay njabar, mu nekk lu doy waar. Njabar nag, comme ni nga ko waxee, dafa am xutuura lool ci diine, ndax dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag. Comme ni ko alxuraan waxee, suñu borom dana jéggale bàkkaar yépp, waaye lu mel ni bàkkaar yu mag yi moom, lu ca bokkaale bokk ci, day aajowoo tuub tuub gu sell. Nga wax ñu tamit ni lu mel ni ay koor ak yooyu nga xam ne dañuy lay jéggal bàkkaar yépp, daanaka yu mag yi du ci bokk, ndax yu mag yi moom day aajowoo tuub gu sell, matale sàrt tuub yi. Bokk na tamit ci yàqu-yàqu yi nga xam ne njabar da koy indi, dem gi muy dem ba nit ñëpp yaakaar ne ku njabarut doo am dara, waaye ku am dara ak njabar moo ko waral. Loolu day tax seen pouvoir di gën a yokk, waaye tamit day tax mu gën a tasaaroo. Bu fekkoon dafa nekk loo xam ne dañ koo ñàkkal fayda, xëy na dana fi jógee bu yàgg, waaye léegi dem nañ ba mi ngi ci xelu ñu baree bari. Lu ñu am yaakaar nañu njabar gañ def moo tax, waaye ku am dara tamit ñu yaakaar ne njabar ga moo tax. Bi ci toppaat tamit ci àtte bi, njabarkat day séddlu ko ci ñaari xaaj. Koo xam ne njabarkat la waaye day làqatu, kookaa moom buñ ko jàppee dañ koy rey, bu bëggee tuub sax dañ koy bàyyi. Ki nga xam ne day njabar di ko fesal nag, moom dañ koy jox darajay sindiix, nga xam ne moom dañ koy tuubloo, bu tuubee ñu bàyyi ko, bu tuubut ñu door ko rey. Nga wax ne tamit ñoom dañuy jëflanteeg mbir yu baree bari. Am na ci ñoo xam ne ci biddiw yi la ñuy jëflanteel, am ci ñoo xam ne ci wàllum waxtu yeeg manazilul xamar gi demee noonu, am ci ñoo xam ne wàllum araf yi la ñuy jëflanteel, am ci ñoo xam ne jinne yi la ñuy jëflanteel. Te li yéeme, booy jëflanteeg ñoom faw dañ la tere lu baax, naka noonu tamit di la digal lu bon. Maanaam dañ fekk lu baax mu lu mel ni ki jàng alxuraan wala téye alxuraan wala julli yu mel noonu ñu tere la ko. Naka noonu tamit dañ la digal lu bon ci jëfandikoo ay sobe ak yu ni mel. Bi ci topp tamit, bëri na su ñëwee ci aathaar yi muy jeexintal yi, bëri na ay jeexit yoo xam ne mi ngi koy def ci jamono ji ñuy tuddee dëddale. Li mu am bari na lool, fekk ñaar ñuy ànd ñu dëddale leen, wala safaan bi muy nopp, may fekk ñaar ñoo xam ne mosu ñoo bëggante ñu fexe bañ nopp leen, te buñ leen boolee mën nañoo dem ba ëllëg duñ bëgganteeti, te fekk boole ko du mën a dañ. Naka noonu tamit ñi nga xam ne dañ leen di naawtal ñuy dem, waaw, nga xam ne nekk ci béréb di fi liggéey, waaw, di fi liggéey liggéey bu am solo, ñoo soxla la naawtal la ba tey mu ngi am. Wala sax lu ñu tuddee wooc, mooy ku nekkoon ci béréb ñu dellu si ko, ñu delloosi ko ci anam gum sañte bañ, te léeg-léeg mën na am ay conséquences, comme bi nga ci nettali nga xam ne wooj ga dafa mujj réer ba noppi jeexintal yi mi ngi des ca waaja ba tey. Naka noonu tamit xirtal yi nga xam ne mooy faral di am ak li ñuy tuddee tasxiir, nga xam ne nit ñi dañ lay sañ a di leen jox seen say alal wala seen alal ca duñ ko sañ a bañ. Ñu tuddee tasxiir, dañ jox seen alal ca duñ ko sañ a bañ, mu nekk loo xam ne lu doy waar ak muy xeet yu bare bare. Xëy na dañuy bañ a guddal ci wàllu googu. Mu tëjee ko tamit ci dénkaane bu am solo. Bu njëkk ba mooy njabar xëy na séntu wuñ ko fenn, waaye ci dëkk yu sell yi nga xam ne pas-pas bu sell ak yenn yu sell moo ko laloon, mooy ci lañ ko gën a ñàkk a séntu. Waaw, kon bu demee ba fii dugg, kon lu wañoo xool taxawaat, xoolaat dëkk bi, saytuwaat ko ba yu mel noonu génn fi, ndax séntu nañ ko feneen ba mu des fii. Bi ci toppaat tamit, bu xasee ba ñëw, ñu fajee ko ci ni ko lislaam digle, ci mooy fajee ko ci alquran, waaye tamit fajee ko ci mocc yi nga xam ne lislaam daganal na ko, ak bépp anam goo xam ne lislaam da ko daganal. Bañ a def li ñuy tuddee ibtaalu sehr bi sehr, mooy jël ak njabar da ko yàqee gën ak njabar, donte ñu baree bari ñu koy def, waaye tamit loolu lu ñu war a wattandiku la. Kon sëriñ bu nekk thème bu am solo boo xam ne ay points yu baree bari génn na ci, yoo xam ne xëy na buñ ko bëggee tënkaat dana xaw a jël waxtu. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ba mboolem luñ ci dégg rek ci njariñ ñu jëfee ko, waaye tamit mu nekk loo xam ne lu tas la yaatu ci askan wi ba ñoom ñëpp ñu mën koo jëfandikoo. Ndax jamono ji li ci gën a yéeme, bëri na ñoo xam ne ñi ngi dem ci njabarkat mu leen defal ay njabar, te ñoom ñiy dem xamuñ ni la ñuy defee ak njabar la. Waaw, xëy na bu leeroon seen bopp rek ba ñu xam ne lii njabar la, ñu xam danger bi ci nekk, dañ ko mën a wattandiku. Waaye dafa nekk thème boo xam ni liñ koy waxtaanee bëriwul lool, ca ñey def njabar yooyu ñoo gën a tasaaroo ci télé yi ba mujj mel ni lu baax, ak tur yi leen di tuddee, dañu tuddee ay sëriñ, ca sëriñ ku baax lañ ko daan tuddee. Waaye buñ demee jël koo xam ne ku bon la, nga xam ne léeg-léeg sax mën naa nekk yéefar, ñu tuddee ko sëriñ, kon loolu day xaw a doy waar tuuti. Kon di santaat bu baax a baax mboolem mbokk yi fi teew, waaye di sant sëriñ bi ci turu daara ji, di ko jaajëfal bu baax a baax, ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram, defal ko tamit Tawfiq ba mboolem li mu bëgg a liggéeyal lislaam, liggéeyal ko xam-xam, mu am ci lu kawe njortam. Ca tamit ay jeexintalam ñu wéy di ci jariñu bu baax a baax, di ko sant bu baax a baax. Naka noonu tamit di sant école bi nga xam ni moom lañ dajaa woon bis bi tey, invité leen, muy école franco arabe Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman. Xam naa Sëñ Fall dana ci ñëwaat. Di sant bu baax tamit waa Fathul Manaan, teew nañ fi, seen directeur sëñ Maam Serigne Ndiaye teew na fi ak mboolem ustaas yi nga xam ne moom ñoom lay àndal ak mboolem borom xam-xam yi ñu fi gis, sëñ Jibril ak ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di fàttali ni temu suba bi incha allah mi war a jëm ci falsafatu sawm, maanaam ban sawm muy koor, philosophie bi nga xam ne moo nekk ci biir ci koor, nan lañ ko war a déggee, nan lañ ko war a jàngate. Suñ bokk suñ Mbàkke Lo Muhammad incha allah moo ko war a def, muy falsafatu sawm incha allah suba, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ñu jox Sëñ Fàllu mu tëj incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Seexuna ci modération bu am solo boobu. Xam naa mel ni am na laaj bu fi wàcc, xam naa sëñ Mbàkke boo ci mënee tontu rek. Mu ne kii de day laaj, mu ne li ñuy wax ku ñuy tooñ ndax day dugg ci xeet njabar am déet, ne la mooy atem ci lislaam?
Waaw, ku ñuy tooñ de boo ko seetee noonu la tudd, ku ñuy tooñ. Donte nag am na lu am loo xam ne njabar dana ko doon. Mas naa mbokk moo xam ne mas nay tukki ci penku bi, dem na ci ab dëkk, ñu ne ko dëkk bii boo bëggee ñu jàngal la ak ndëmm ba nga doon ndëmm. Kon am na ci loo xam ne njabar la, ndax ku wala buy lore rek bu ne ci biir nit boo xam ne bu ko yëngalee faw mu lore. Ñun nag ñoo xamul lu mu doon, ñu di ko firee day lekk ni day nangam, ndax dañ naa la nit ki muy lekk it du tey nit ki da nga ko gis moom, day gis yaram gis lépp. Waaye dafa mel ne am na quwwa shirira bu ne ci seen biir boo xam ne bu leen dikkalee faw ñu lor ci nit. Loolu nag am na ci loo xam ne xëy na natt bu yàllay teg nit la, am na ci njabar ñuy jàng moom. Sëriñ ba mu ko waxoon mi ngi fi dëkk bu mu mas a dem ci penku, nee na ñu ne ko dëkk bii sëñ bi dañu fiy jàngale ak ndëmu, nga xam ne bu bëggee ñu defal la ko. Moom koy jàng ko nag, mu koy daa daw, ba ñu ko waxee daa daw, nee na su wóor. Waaye li bëgg wax mooy, waaye nag li gën a bari ci ñu koy jiiñ fii moom noonu la moom, kuñ tooñ la, parce que dara leeru leen ci. Bokk na ci gën a waral fii nit ñi nga xam ne maanaam bëgguñ ko leen rax. Xam nga am na xeeti ndaw ko na yeeg bu soobee yeeg, dañuy bëgg rek yem seen biir. Bis boo féeteerloo dem benn ci àll ba takk fa soxna soxna xamuñ ko, ñu wax wax mënuñ ci dara, dañuy jékki-jékki rek tam ko. Ku kan moo koy leeral? Xam nga kenn du wax ne li ñuy wax, ndax yu mel noonu dañ ne laa dana mat ak du mat bu jël sa loxo, maanaam kenn du jéem a lijjanti dëgg la wala du dëgg. Ndax bari na ci taarix ay nit ñu ñëw ci barab fekk fa ak nit, ñu ne ko sëñ bi da nga moytu diw mi kat dañ koy tooñ, te fekk sëñ boobu muy wax moom buñ tooñee kooko tooñ sëñ boobu. Am na kilifa goo xam ne daa ci barab ñu fonk ko lool, muy seen kilifa, am kum laaj ñu ne ko ah sëñ bi ko dañ koy tooñ, mu ne ko ah kon dañ may tooñ may itam. Nga xam ne looloo ko seetal mooy dañ fa gis xamuñ ko, ñu dugal ko fu mu dëkkul. Waaye nag am na ci loo xam ne moom njabar gu ñuy jàngale di ci yàq nit am na.
Rahman ci tontu bu am solo boobu. Am naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox ki nga xam ne moo war a wax ci turu école bi ñu invité woon, muy école franco arabe suñu Seex Mbàkke Daaru Rahman, muy sëñ Baye Kan kàddu gi, bu ko defee mu indi kàddu école bi. Kon sëñ Baye, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte ci teewaay bi nga xam ne invité nañ ko ci sunu tur, ci turu daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Sëriñ Seex Mbàkke Daaru Rahmaan, nekkoon sunu wëllëre lool ba moo indi tur woo wule. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ siqal jataay bi, waaye di nuyu jiital ci nuyu bi itam Sëriñ bi nga xam ne moo jiite barab bi, yaakaar naa sëñ Moussa Diatra la, ak mboolem ñu ne ci ginnaawam. Tey nuyu itam mbokk mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, sëñ Mbàkke Abdourahman. Xëy na gise bi du tey, waaye pour moom ci boppam, pour mu bàyyi ma xel du yomb, waaye benn jataay rek dinaa ko ci mën a fàttali ci weeru koor, jumaay sëñ Fàllu jumaada ci sëñ Jili, bokk nañ fa jataay. Xam naa xëy na pour nga bàyyi ma ci xel du yomb. Gannaaw loolu it, daara ji day xëy na jëmmi tudde ko sëñ Seex Daaru Rahmaan yàggul, ndax mën na maa wax ne buñ ko toppee dëgg-dëgg ay 5 at gën gaa bari wala gën gaa néew 4 at ci la toll. Comme ni ma ko waxee rek, sabab si itam la ko indi rek mooy wëlërante gun wëlërante ak moom moo indi ñu tudde ko daara ji. Mu ngi nekk ci sanc Daaru Rahmaan. Booy dem Daaru Rahmaan ba dikk ba tolloog feraasu weñ bi, bu jàddee jëm sow, boo doxee ay war a tolloog ay 500 mètres, ko laajte école bi foofu dina école bi ñu tuddee Sëñ Seex Mbàkke Daaru Rahmaan, wala nga laajte turu ndongo soxee bi si ñu di ko wax mbaykan, danañ la ko wan. Di am mbégte loolu itam. Xëy na daara ji itam, comme noonu ma leen ko wax, jëmmi ni ñu ko tuddee Sëñ Seex Daaru Rahmaan ak léegi, liñ fi am ci résultat xëy na bareewul, ndax li tax bareewul mooy boobu léegi li nga xam ne moom lañ ci am ci résultat, ñiñ ci am ñu waroon a doon ñu xam ne xëy na ñu ngi leen di am nuñ leen di kii teg ci kaw, ñooñu dañ leen a transféré ñu dem ci Kanzul Muhtadin mi nga xam ne moom la ñu dendal, bokk ci école Sëñ Murtada, foofu la ñuy bokk ci di fa transféré. Amaa lu ko jiitu woon nag, xëy na waxtu bi moo ko mayewul, waaye kon itam ñu mënoon caa détail lu yaatu loo xam ne lii ci suñu jaar-jaar la bokk. Di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne rek ñoo fi teew ñëpp, di jégalu bu baax ngir waxtu bi rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rek mu mel ni sëñ bi dafa am ba feneen fu mu war a dem. Xam naa dañ koy jox kàddu gi, bu ko defee dañ koy jox mu def ñaan ba suba ak jàmm incha allah. Di leen fàttali te mu suba bi incha allah mu mel ni la philosophie du jeune, ñu wàcc ànd ak sëñ Mbàkke Lo Mouhamed ci waxtu bi mel nii. Kon bu ko defee ba suba ak jàmm incha allah, sëñ ba nga def ñaan ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.
خباب.